Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jaam. Dañu koy door rek journée sans presse gi këru taskatu xibaar yi nar a woote. Këru taskatu xibaar yu bëri ne dañoo fas yéene banque seeni loxo, amul benn xibaar bu ñu fas yéene jàllale. Li ko waral rek mooy dañoo fas yéene jàkkaarloog nguur gu bees gi fi nekk te itam di xeex journaliste yi ak presse bi. Bokk na ci leneen naqari, nee na impôt yi nga xamante ne bi ñu ngi leen koy fayloo, seen compte yi ñuy bloqué ak yenn marché yi nga xamante ne bi dañu ko daan gagné ci état bi te itam mënatuñ koo gagné. Li lay waral daal këru taskatu xibaar yu bëri ne fi mu nekk nii dañoo tàmbalee nekk ci ay jafe-jafe. Li lay waral nag ñu daal di nar a jàmmaarloog ñi nga xamante ne bii rek daal di xëy banque seeni loxo, daal di def journée boo xamante ne bi amul benn xibaar bu nu nar a jàllale. Wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi dafa jël rek roplaanu président Bassirou Diomaye Faye, maanaam avion présidentiel bi moom la jël daal di ko tukkee dem fa nga xamante ne bi moo di Kigali rek dem fekke ji investiture ki nga xamante ne bi moo di Paul Kagame. Lii leen nag boobaak tey journée polémique, ñu bëri naan Ousmane Sonko li mu def waru ko woon a def, ñenn ñi naan la mu def am na ci droit, moo yay def ko, ndax it nag Sonkoy Diomaye te itam Diomaye Sonko. Kon bu jëlee roppalaan ak Diomaye tukki ci loolu wër te mën a jur polémique. Li wéte wóor daal mooy opposant yi ku ci nekk yaa ngi cee indi ay wax naan nag kii di Ousmane Sonko daal la mu def dëgg-dëgg waru ko woon. Bu fekkee ne ñoom opposant yi ña ngay wax naan waru ko woon, ñi nga xamante ne bi ñoo fare ci Pastef ña ngay wax naan Ousmane Sonko bu démb doon tey mu defaat yëf yi mel, ndax it nag la mu def am na droit tukkeeg avion présidentiel. Ci Ousmane Sonko moomu lay des, ay avocat am de dajaloo nañu rek ngir porter plainte ki nga xamante ne bi moo di Madiambal Diagne, ndax nag ni mu dëkkee rek di salfaañe ak di yàq derub Ousmane Sonko saa su nekk, lu ko neex wax ci Ousmane Sonko itam sortie yi nga xamante ne bi ay sortie multiple la, te itam saa yu génnee rek derub Ousmane Sonko du jag. Li lay waral ay avocat am daal di dajaloo daal di defu plainte nar ko koo jébbal moom Madiambal Diagne. Waaye Madiambal Diagne nee na day buñ ko plainte moom itam dafay plainte kii di Ousmane Sonko, kon nag plainte sur plainte lay doon. Wax ci nga xamante ne bii mooy yaay ci Marième Faye ak doomam di Adama Faye, ñoom day dañ leen a convoqué ngir mbir moo xamante ne bii mbiri suuf la. Ñu di ci tudd ki nga xamante ne bii mooy yaay Marième Faye Sall ak ki nga xamante ne bii rek mooy Adama Faye di doomam, ay mbiri suuf yoo xamante ne bi ña ngay wax nag dañ koo luubal. Li lay waral nag ñu daal di leen di convoqué ngir mbir moomu ñu daal di ci indi ay leeral. 250 migrants la ñu jàpp ca Foundiougne, ñu doon nar a def rek li nga xamante ne bi mooy immigration clandestine, naroon a wutali Barça mbaa Barsàq. Ñoom nag dañ leen a mujjee teg loxo daal leen di wàññi. Ña ko def rek mooy brigade gendarmerie ba nga xamante ne bi moo nekk ca Foundiougne. Waaye nag ña nga xamante ne bi ñoo organisé woon gaal ga ak ña nga xamante ne bi ñoo tëggoon gaal ga mujjewuñ leen a jàpp, ndax it nag dañoo far nangi faaw. Conseil supérieur de la magistrature ñoom day naqaru nañ ñàkk a teew gi nga xamante ne bii kii di président Bassirou Diomaye Faye teewu ko ci seenum ndaje. Loolu nag di mbir mu leen metti. Bokk na ci leneen lu leen metti mooy station yi nga xamante ne bi président Diomaye def na ko, ñu jàpp rek ne seen digg ak ñi nga xamante ne bii mooy magistrat yi. Ki nga xamante ne bii moo di Olivier Boucal nee na ca Tambacounda nga xamante ne bii moom la ñu yóbbu jugement am jàll nañ teew, ndax Tambacounda itam ab dëkk la te itam ci Sénégal la bokk, ay digne fils de la République ñoo fa nekk rek di exercer seen métier. Kon nag kun fa yóbbu itam loolu yi nañ ci teey bu baax a baax. Wax ci maire Fann Point E bi nga xamante ne bii moom moo arrêté wu soirée Wally Ballago Seck bi nga xamante ne bii moom la doon amal ca hôtel Azalaï. Dëgg ga feeñ na la taxoon Wally Ballago Seck taxaw ca kaw concert ba daan ne dootuma way ba far soirée ba fa la mujjee jaare jeex. Démb lañ ci am ay leeral. Ki nga xamante ne bii rek moo di maire Point E moom day moo daal di arrêté soirée ba. Papis Niang mi tëggoon soirée bi moom itam di ci indi ay leeral. Jeunes yi nga xamante ne bii ñoo dëkkee Grand Mbao, dëkkee itam fi nga xamante ne bii mooy Wakaam, day ñoo wàccoon di jàmmaarloog takk der yi. La waral lool yi rek nee nañ seen suuf moom la ñu jël di ko salfaañi, suuf sa nga xamante ne bi seen maam moom la leen fi bàyyeel muy seen héritage, moom la ñuy jël rek fi mu nekk nii di ci def lu leen neex. Loolu yi nag nee nañ moom lañ bëgg mu dakk, te itam nguur gi bees gi moom la ñu yaakaar ngir ñu jàppale leen ci. Li lay waraloon nag ñu daal di wàcc ca mbedd ma jàkkaarloog takk der yi, ñoom jeunes yooyu nga xamante ne bi ñoo dëkkee Wakaam ba ci Grand Mbao. Betty la ñu gis ci ab vidéo moom ak Baye Ndiaye ñu am complicité bu doy waar. Betty mi nga xamante ne bi bi mu marié doon ñaareelu Baye Ndiaye yàggul dara, gis nañu ko nag mook Baye Ndiaye ñu daal am complicité, ña nga nekk rek ci benn restaurant boo xamante ne bi ña ngay vidéo di sinap, am ab complicité, waaye itam di dund mbégteeg bànneex. Mu mel ni couple bi nag ba ñu marié ba léegi rek ñu ngi leen di soog a gis ñu daal di génn, waaye itam génn boo xamante ne bi ànd naag complicité ak ambiance. Ci boobule waxtu moom ña ngay gis nga xamante ne bi mooy Awa Baye Ndiaye ak ki nga xamante ne bi rek mooy Ñaaxarañ Lo, Miss Ndiaye ak Aziz Ndiaye, ñooy ñëpp ña ngi leen seen ca gàmmook nga xamante ne bii rek moo di gàmmook Oustaz Modou Fall ga mu doon amal ca Louga. Ñu seen fa nag waa kër Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp ñu daal di àndandoo rek dem njukkal ki nga xamante ne bii mooy Oustaz Modou Fall. Waaye itam seen fa itam kilifay TFM ku ci.
Ci mel ni Buuba Nduur, ñu daal di ko seen rek moom itam ca jataay ba, mu daal di àndandoog ñoom di dooleel ki nga xamante ne bi mooy Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall rek gàmm moom ki nga xamante ne bi mi ngi ko doon amal ci Louga rek, mbooleem képp koo xamante ne bi am na ak yow kóllëre, seen nañu la ca gàmm ga. Zeyna ab animatrice la bu doon liggéey ci TFM, ñu miinoon ko nag mu doon def ay émission yu am solo. Moom Zeyna moomu day moo wax ni ak dàqam TFM ab banque am ñoo ko xamal. Moom daal banque la dem, ñooñu de ñoo ko communiqué, daal di ko wax dëgg-dëgg ne ko TFM dàq nañ la. Loolu nag di mbir moo xamante ne bi mbir mu ko bett la, waaye itam mbir mu ko naqari la, ndax it nag nit boo ko jëlee dem ba di ko dàq, war ngaa mën a am courage jàkkaarloog moom wax ko ne dàq naa la. Zeyna di def ay révélation yoo xamante ne bi mi ngi jàkkaarloo woon rek ak sunu ay naataango di ko def. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi def na ay révélation yu doy waar, moom itam wax na loo xamante ne bi nopp bu ko dégg rek loxo dem gémmeñ. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi de nee na ba muy sëy ci boppam, ki nga xamante ne bi mooy frère jëkkëram moo ko daan tëddee. Bu weesoo loolu itam jëkkëram di ko tëddee, frère ba di ko tëddee. Muy wax rek ne ay métit yu bëri ak ay souffrance ak naqar yu bëri moom la dund ci ab sëyam. Ka wax lu ni mel moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Ba mu ko doon def rek, ma nga doon def ab émission boo xamante ne bi daanaka ay confidence la ci doon def. Pape Diouf ma ngay toj Europe. Pape Diouf ak tournée européenne yi nga xamante ne bi mi ngi koy amal waxtu bi lay tembe ci diwaanu Allemagne. Pape Diouf de daanaka bépp dëkk bu mu dem rek guichet fermé lay def, mbooloo mu koy wuy si nañuy takku ak Pape Diouf itam spectacle ba nga xamante ne bi moom la leen di livrer. Pape Diouf yi nga xamante ne bi dañ ko xam ci wayu neex, xam ko itam ci mën bës ak mën spectacle. Pape Diouf waxtu wi ñu tembe lu coow li man di bëri Sénégal, Pape Diouf mi ngi toj Europe ak ay spectacle yu doy waar, spectacle yoo xamante ne bi ay fansam ñu ngi génn massivement di ko wuy si, ba noppi itam muy def ay guichet fermé. Daanaka Pape Diouf boobaak tey noppalu ko wul ci tournée yi nga xamante ne bi ma ngi koy amal ci diwaanu Allemagne. Ci gàttal daal, Pape Diouf ma ngay toj Allemagne. Pape Cheikh Diallo mi ñu seen ci TFM mu doon def rek lancement ab série boo xamante ne bi waa Mbaroo di ñoo koy amal. Pape Diouf jaariyetu ma nga xamante ne bi doon na ko accolade ak di ko dala ak di ko wax naan ko dëgg-dëgg da ngaa rafet. Question ba mu ko posé mooy: Jaariyetu, ndax fi mu nekk nii cœur à prendre nga? Mu ne ko li wéte wóor mooy je suis pas marié mais je ne suis pas un cœur à prendre, maanaam daal marié wu ma waaye je suis en couple, am na koo xamante ne bi moom laa nekkal. Pape Cheikh Diallo ne ko tas nga yaakaar yu bari. Ñu bari di wax naan Pape Cheikh Diallo ndax dafa noboon Jaariyetu, am itam dafa amoon mbébét rek ngir nekk ak Jaariyatu moomule.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.